Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu. Jërëjëfe borom Touba, jaraw lekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi siyaar baax di tubaat, di leen jégaluwaat baax, di leen màggal, di leen siyaar baax mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp ci télé bu mag bi, la télévision Elite Média, di leen joxaat seen wàccuwaay ci émission bi nga xam ne bi mooy premier numéro bi di Takkusaan Zikrullah. Tey ñu ñëwoon fii nga xamante ne moom mooy Géejawaay, fi nga xamante ne moom mooy Daaru Xam. Balaa boobu, kàttan Yàlla, dañuy dem ba Touba, fekk fa Serigne Mountakha Mbacké, la xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii te wéeral ko. Di ñaanal bu baax Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi moom it te wéeral ko, kàttan Yàlla, mu yàgg jekku ndigal te yàgg koo jëfee. Noonu la ñuy def it di ñaanal suñu buntu ci yoon bi, Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala, suñu borom yokki leeram, tas ñu ci barkeem. Xalifaam bu tedd bi, Baye Abdou Aziz Fall, suñu borom yàggal ko fi lool. Waaye ki nga xamante ne bu ñu xamee Cheikh Ibra, c'est grâce à moom, muy Baye Sidaat Mbaye leeram, suñu borom yàggal ko fi loolu moom it wéral ko. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, nga xamante ne ñoo ngi nekk fii ci Géejawaay Daaru Xam, fekk fii ki nga xamante ne moom mooy Malick Danfa Zikrullah. Malick Danfa moom Serigne Saliou, digganteem ak Serigne Saliou nag, kàttan Yàlla, ko yàgg topp xam nga ci lu bari. Kon du ñu yàgg, dañuy bàyyi Malick mu daal di nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy soppe yi koy topp fii nga xamante ne mooy la télévision Elite Média. Mu daal di nuyoo ak ñoom, saafante ak ñoom, su ko defee ñu tàmbali li nga xamante ne moo nekk ci kanam. Malick, ñu ngi lay siyaar baax yaram, di la tuubal. Bisimilah.
Auzu billah, bismillah, ina wal yàlla. Jërëjëf di borom Touba, jërëjëf di borom Touba. Jaraw lakk Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar. Suñu baax, ñu ngi lay ziarat bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ziar gaa yu baax yëpp rek. Di ziar sunu sang Cheikh Ahmadou Gueye borom yarwaay, suñu borom yërëm ko te xaar ko àjjana, barkeb Xaadimal Moustapha. Di ziar sëñ Moustapha Waalo, di ziar nag Serigne Cheikh Saliou Mbacke, ñu ngi ziar njaboot Serigne Saliou gépp, di ziar sunu xalifa général al Muntaxa borom mbég may taar mi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Noonu la ñuy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibra, sëñ Mourou Menda, moom sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, barke Cheikh Ibra. Di ñaanal xalifa diine yëpp rek, di leen ñaanal sunu borom dafa leen may leen gudd fan ak wér, di siyaaraat mbokku taalibe yëpp rek.
Tubarkalla, tubarkalla. Mbokk yi, comme nuyoo bu am solo boobu nga xam ne moom la Malick daal di ñëw fi nga xamante ne moom lañ leen wax tey, ñu fekk si leen fii ci Géejawaay bii nag di premier numéro Takkusaanu Zikrullah. Ñu ñëwoon nag, Malick ñëw ngir nga xaw li nga xamante ne moom mooy Zikrullah, ndax turu Zikrullah dafa doon loo xamante ni turu Yàlla la, lu nit ñi mag ak leeral la fan yi, jamono yi nag, wala mën nañ ne fan yi, wala ñu mën a doon rek, nit ñi di ko tuddee ñu nekk, ndax baatu laa ilaaha illallah dafa doon loo xamante ni benn per bi dong nit da ko da ci doon jëriñoo lu bari. Waaye nag nii yaakaar naa ni dina bari ñoo xamante ne dañ koy tudd ci leneen loo xam ne bokkul ak li Yàlla bëgg. Bi li ci bunt rek mooy Malick, dañ lay bàyyi tuut nga indil ñu li nga xamante ne mooy madda wala fu mu mën a doon rek, kàttan Yàlla, ñu daal di koy ubbee jotaay bi. Bisimilah.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëfe borom Tuuba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kulla mubin. La ilaha la ilaha illallah, malikul aqul mubin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, malikul aqul mubin. La ilaha la ilaha illallah, malikul aqul mubin. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malikul aqul mubin. La ilaha illallah, malikul aqul mubin. Sunu maam Cheikh Ibra, zikrullah moo di mbiram, kamil la dolli ci ay mbiram ak i xasaayidal kiram si.
Jëmmi Bamba lay doxee. La ilaha illallah, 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 barke Maam Cheikh Rafal addi Cheikh Ibrahima.
Tubarkalla, tubarkalla Malick Zikrullah, Malick Dianfan Zikrullah, wax dëgg Yàlla amati na solo. Ñu ngi ñaan suñu borom wéral baat bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin Fall.
Ñu profité ci occasion yi di nuyu ki nga xamante ne xarit la ci ñun, doomu ndey la ci ñun, waaye lépp la ci ñun, muy Baye Cheikh Mbaye Zikrullah. Waaye di nuyu sa awkat bu neex bi nga xamante ne Yàlla xam ne sëñ Kader.
Sëñ Kader.
Tubarkalla, kon Malick xam naa ne ñu ñëw ci li nga xam ne mooy laaj bi. Malick Zikrullah, ci lan nan nga ko dundee, nan fan nga tàmbalee Zikrullah, ci ban yoon la? Da nga am mbokk mu koy def wala nan la demee?
Waaw, auzu billah, di nuyuwaale sama nijaay Baye Cheikh Zikrullah.
Tubarkalla,
Moom laaj bi rek moom dafay toll ndax sama nijaay la. Di siyaar sama xarit Kader. Waaw, Zikrullah moom mun nañu dañ ko donn, mun nañu tamit lu ñu dab la, mun nañu tamit dañ ko donn ndax dañoo judd fekk suñuy waajur ne si. Ndax man sama waajur bu jigéen sëñ Mor Roqee moo ko yar Daaru Salaam, moo ma dàq tudd Yàlla fuuf.
tubarkalla, tubarkalla,
Samay nijaay dañ koy def, samay mag di ko def, samay rakk di ko def, man tamit ma ñëw nekk si tànneef.
tubarkalla,
Waaw, moo tax daanaka mun naa ni su ma neexee ne donn la, su ma neexee na damaa dab, waaye tamit daf deret la daal. Waaw, tur Yàlla moom dafa sax si man.
tubarkalla. Kon bu ñu déggee day mel ne loo bokk la, ndax damay wax ne bu ñu xoolee ci genre mbëru làmb yi, da ngay gis koo xam ne judduwul ndeyam ak baayam di bëri, waaye day juddu tey doon roi des arènes.
Di bëri waaw. Waaw,
Yow nag am na ñoo xam ne nag moom bu mën nañoo lim kenn ku ci nekk, da ngay judd fekk sa baay di bëre, nga dox ci loolu.
nga dox si loolu.
Te olof sax day wax ne nit bu bëggee barkeel day xool lu waajuram doon liggéey mu jéem a liggéey loolu. Waaw, kon day mel ne loolu am na tawfeex. Waaye ñu ñëw tuuti rek ci sa diggante ak Serigne Saliou.
Waaw.
Su ko defee ndax day mel ne lu mel ne ñun yi nga xamante ne suñ borom dogal na ne da nga koy faral wala ku la gisit maanaam ci internet bi, ci YouTube, ku dugg bind Malick Zikrullah day gis maanaam say clip, gis lu bari. Loolu tamit incha allah dinañ ci ñëw. Waaye seen diggante ak Serigne Saliou tuuti rek, xam naa nag émission bi du yàqu, dañ ñu dimbal rek jéem a téye mbir yi, jéem a tontu loolu rek sa diggante ak ki nga xamante ne mooy borom jamono Serigne Saliou.
Waaw baaba, sëñ Saliou boo ma si waxee ni ma koy dem moom damaa tiit wax dëgg Yàlla, ndax ku nekk bu ne sëñ Saliou li ma defal ma wala sa diggante ak sëñ Saliou loolu dafa garaaw,
Tubarkalla,
ndax mënoon ne sa diggante ak keneen ak keneen ak keneen, waaye dana sa diggante ak sëñ Saliou maam loolu dafa diis lool ak sëñ Touba.
tubarkalla, wallaay wallaay.
Sama diggante ak sëñ Saliou su ma juumul 99 maam laa nampatal sëñ Saliou, maanaam 99 maam ma nekk lu ndaw waa Daara Masaalikul Jinaan yóbbu ma sëñ Saliou.
Oh, loolu yàggul di. Tubarkalla. Ndeysaan.
Maanaam depuis boobu nag mu may woon ay mbir barke sëñ Touba.
Borom jamono.
Man sama papa taalib sëñ Saliou te xaw ma ko woon, ndax man sama papa yaruma, sama maam moo ma yar. Sama papa moom sama benn baay bu naan galas ak moom danaan liggéey sëñ Saliou, moo fi yóbboon sama papa mu jébal sëñ Saliou, te mosuma xam ne man sëñ Saliou sama papa sëñ Saliou mooy sëriñam, ndax li nekk làkkat, ndax sama waa kër moom ay xaadar lañ, waaye à cause de waa Masaalikul Jinaan, à cause tamit yaay Njóoba Jóob moom yóbbu sëñ Saliou.
Tubarkalla.
Baaba sëñ Saliou sama diggante moom maanaam mënu ma si wax lu bari barke sëñ Touba, mais daf maa génne fu lëndëm yëpp ma fu leer. Te am na ne man sama jëmm ji moo tax mu bëgg sëñ Saliou, te sëñ à cause de sëñ Saliou am na yu bari yoo xam ne mënu ma ko wax si maanaam si rajo wala si média, dama ko dund sama xol. Mais sëñ Saliou daf ma jëlee fu sore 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 barke sëñ Saliou.
Tubarkalla.
Wan ma tamit na man sama papa mu ngi àjjana barke Serigne Touba Mbacke, billaay walaay taalaay, barke Serigne Saliou ma yaakaar, billaay walaay taalaay.
Oh, moom borom jamono. Yaa ngi wax doy waar. Tubarkalla, dëgg la, ndeysaan.
Maanaam màggal Touba si ngoon ndaamaatu kër sëñ Bas bu sëñ Mor Dot laa toog di defar café, gis sëñ Saliou jàpp sama loxo papa, maanaam di koy di ànd ak moom di dem, ñoom ñëpp ñu sol weex, te man jour maa ngi sol weex, ñu romb ma ba romb ndox ma ma nekk seen ginnaaw tudd Yàlla barke Serigne Saliou ma yaakaar.
Ndeysaan.
Musuma ko wax fenn, billaay jour damaa toog di jooy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, maam Jaara Njaay, maam Bëdër su ma jumul sëñ Abdou Mbaye boobu sëñ bi mu ngi toog si kaw di ñu seen barke sëñ Tuubaa mooy tur xew ñu mën la mën leen dara, su ma juumul sëñ Abdou Mbaye laa ko mos a wax, su ma juumul maa ngi ko doog a génn waat barke Serigne Saliou jour Magal Touba.
Tubarkalla, tubarkalla.
Te sëñ Saliou moom du feeñu, da lay won nga gis barke sëñ Touba ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam waaw dafa doy waar daal barke sëñ Touba, kenn du moom sëñ Saliou, lépp moom.
Wallaay yaram wallaay. Macha allah, macha allah. Ñoom suñu borom day Serigne Touba da ko bind ci xaatimatul munaajaati. Dañuy wax ne demul fenn, ñoom ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi fii. Képp koo xamante ne rek yaa ngi ñaan wala ngay jëf ni nga xamante ne noonu la mag ñi doon jëfee, Da nga leen di gis ci ñi ngi doon gisee. Amaana nag dund gi moo sell ba mu tax nga gis wala nga demee neneen, ndax damay wax ne comme li ma wax léegi, turu Yàlla dafa doon loo xamante ne lu doy waar la. Benn rek nga koy wérdi ci per képp da lay yéegal ci Yàlla, waxuma la nga ciy def lu bare bari.
Yàlla.
Te yéen suñu borom dogal na ni daanaka ay ndaw lañu. Waaw, mën nañu sax ay ndaw ngeen ndax yéen a koy dund. Waaye da ngeen di jël seen lépp, jël àdduna la ñu mën a wax teg ne le. Waaw, daal di jëgmal li nga xamante ne moom mooy tur Yàlla. Ndax buñ ci jëlee exemple yow, buñ ci jëlee exemple Baye Cheikh Mbaye mi nga xam ne maag moom ñoo ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Wax dëgg Yàlla tamit mooy géwél te mën koo dund lool.
Ndeysaan.
Waaw, te dund ko. Waaw, Yàlla na ko suñu borom defal tawfeex bu baax, moom day sama xarit. Wax dëgg Yàlla loolu moom àdduna dañu koo xamal.
Waaw, di sama xarit. Ndeysaan.
Waaw, te mooy li ma wax léegi nga xam ne da ngeen di ay ndaw ba pare di dund turu Yàlla, maanaam nga xam ne da ngeen a bàyyi lépp àdduna, maanaam dëgmal turu Yàlla. Nan ngeen di dundee loolu? Waaw, yéen ñi nga xamante ne ay ndaw ngeen di dund li nga xamante ne mooy turu Yàlla yi.
Waaw, dafa yombul nag, yombul, dafa metti.
Dëgg.
Barke Sëñ Tuubaa, bu gaa yi gis nii ñu ngi si nii rek ñu yaakaar dafa yomb, yombul. Ndax maanaam àdduna booy dund Yàlla mu doon lu dëgg, maam lu bari dalay daw. Maam mbiru àdduna lu bari dalay daw. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam booy dund saayir yow yaay gën a pare kiy dund baatin.
Tubarkalla.
Barke Sëñ Tuubaa, maanaam boo xoolee tey si muy si alal, muy si looy lijjanti lu bari, ndax seytaane dalay jay. Mais ñun maanaam li ñuy dund ni mu Yàlla moom day metti lool, mais ñu koy jaayante. Mais nag dëgg rek mooy dëgg, mais nag yombul. Barke Sëñ Tuubaa, waaw, yombul moom dund Yàlla. Non, buñ jàpp ne daa yomb rek dañuy nax suñu bopp. Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye nag man li ma ko gisee mooy yéen da ngeen cee war a am teraanga gi nga xamante ne kiy def saayir da cee war a am. Ndax li ngeen di dund maanaam ñaari cër ngeen di am. Yéen da ngeen di séddu ci àdduna, séddu fële. Maanaam kii dund saayir sax mën nañ ne fii lay séddu, waaye yéen da ngeen di séddu ñaar. Fii da ngeen fii séddu, da ngeen di séddu fële. Kon teraanga fii da ngeen ko waroon dab. Maanaam ni ñu koy dundee mooy yéen ki leen woo pour ngeen waroo ko tuddal turu Yàlla, maanaam lu ci mel ni bisu anniversaire wala bisu leneen ak leneen ak leneen, nan lay dundee ak yéen? Da ngeen ñëw defal ko ko ngir Yàlla wala nan lay dundee noonu?
Waaw, xam nga nit ku ñuul maanaam lu ko yomb rek, lu ko yomb du ko farataal.
Dëgg la.
Te maanaam ñun tuddkatu Yàlla yi, ñenn ñi bokk moom dañuy defal tuddkatu Yàlla yi lu ne, ndax ñàkkuñu dara. Ku mel man moom wax dëgg Yàlla, ku si nekk sa bopp li naan saabu du fóot boppam, mais ku si nekk rek am nga koo xam ne tey mu ngi lay taxaw taxaw boo xam ne maanaam day doy waar, day baax loolu barke Sëñ Tuubaa. Mais nag bariwul, comme boo xoolee léegi jamono ji maam tëggkatu bongo yi wala taasukat yi la ñuy gën a may ka sax ka tuddkatu Yàlla bi.
Dëgg la.
Ndax tuddkatu Yàlla tey day ñëw ñu koy sànni juróom ak i ñaar dërëm, kee ñëw na sa maamay sa maam ñu génn ay junni may la.
Dëgg la. Tubarkalla.
Te ñun li ñuy wax moo gën a riis loolu. Te barke Sëñ Tuubaa maam ñi wax loolu dàqu ñu ko, gënuñu koo mën.
Tubarkalla. Wallaay wallaay.
Barke Sëriñ Tuubaa gënuñu ñu koo mën. Waaye nag li ne mbirum Yàlla boo si nekkee day mel ne suñu borom da lay nattu di la xool yow ban tolluwaay nga, mais bis bu lay jox lim la jox da nga naan déet kii du yow.
Wallaay yaram.
Ñu bëri sax tam ñu naan waa kii mii sa néew day luxus wala daa takk ay gàllaaj, fekk na maanaam yaa fa xaar tur Yàlla wa. Tur Yàlla ba doon benn jëmm ñëw defal la àdduna ak la si biir. Moo tax ñun jaruñu yàkkamti dara ñun tuddkatu Yàlla yi.
Dëgg la. Li may laaj nag dafa mel ne dafa xaw a am des. Maanaam yéen da ngeen koy jëfee ngir Yàlla wala nit da leen di woo ngeen wax ak moom comme ni ko, parce que ci yéen la, mooy li ma wax léegi, ci yéen la waroon, ci yéen la gën a yellee, ci yéen la gën a yellee.
Yàlla.
Ndax ku woo benn du ñu lim nag tur, waaye ku woo kuy dund sayir dina tàmbaleeg yow 250 000 jëm kaw, mbaa mu tàmbaleeg yow loolu jëm suuf.
Jëm kaw.
Maanaam loolu ni ngeen koy dundee yéen da ngeen di ñëw ànd ak gars yi comme sa gars yi nga xam ne ñooy tëgg xiin, nga xam ne tey jii xiin yi waroon na fee nekk, waaye nag nii la ko suñu borom bëggee, kàttan Yàlla. Incha allahu rabbi dañuy defaat beneen jotaay ak yow, xiin yeeg ñëpp ñëw incha allah. Maanaam loolu ni ngeen koy dundee.
Waaw, yenn saa yi nga am benn mbokk taali boo xam ne bu xewlee maanaam yow yaa ko war a jox, kon xam nga kooku doo ko laaj, ndax da ngeen ànd di dund sëriñ bi, kooku moom yaa war a yëkkati jox ko.
Tubarkalla.
Mais ñenn ñoom buñ la soxlaa da nga la leen temps ngeen may fay nga dem ñu jox la nga yëngu. Man boog man boobu sama programme bariwul sax noonu la demee, ndax man bugguma tam dama yor sama liggéey di liggéey, te lu ma bàyyiloo sama place be day fekk mu ëpp loo xam ne tey du ma ko am sama place ba.
Tubarkalla.
Mais tey mënuma tëj sama place dem si ay loxoy neen, mënut a nekk. Moo tax yenn programme yi bari boo ma ko waxee damaa la waaw rek soofantal la du ma dem.
Tubarkalla, day mel ne beneen laaj bi sax ñëw na, ndax ñu ci bari ñu koy dund dañuy am benn liggéey bu ñu jàpp boole koog moom. Yow day mel ne comme ni ñu déggee am na leneen loo jàpp boole koog moom.
Waaw.
Tubarkalla.
Waaw, maa ngi yor barabu café, makkaanu café di wecci café.
Waaw.
Tamit lii ma toog nii daanaka maa koy defar photo yi, ay photo yi.
Tubarkalla. Tubarkalla.
Waaw, tapisse qualifié laa. Waaye nag lépp dama ko bàyyi rek nekk sama mbirum bopp Nekk ci café gi mën a nekkaale ci sikar seeg yooyu, mën a góorgóorlu waat ba ku ma woo programme bu ñu déggoo ma ñëw yëngu la te Yàlla tax. Mais ñenn ñoom buñ ma wooyee damay dem, buñ ma wul damay dem. Comme tey kalaasu carrière gi nga xam ne fu ma dem rek fu ne am naa fa ak moom. Bu xewlee damay bàyyi sama lépp. Ku mel ni Baye Cheikh sama nijaay bu xewlee damay bàyyi sama lépp, ndax moom bu ma xewlee tamit noonu lay def. Moom tamit mu nekk ku baax, ku ñàkk ki ñaan bak Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal jàmm.
Macha Allah, mu amati solo lool. Day mel ne xam naa ne dañuy ñëwaat tuuti rek. Su ko defee après ñu ñëw ci sa wàllu kilifa gi yooyu. Dañuy ñëw nga indiwaatal ñu benn son boo xam ne yow yaa ko def, wala loo xamante ne ak noo ko yëgee rek, su ko defee gars yi mën cee jàpp mu avancé.
Waaw, def naa benn son jamono jee passé décembre bi. Bëgg naa nag mu yaatu, mooy tey mooy ku ñu dimbali. Moom tamit bëgg naa son bi mu.
Ndax doo ci mayaat gars yi tuuti su ko defee ñu mën cee noos?
Ata waaw, mun na ne.
Ata bismillah.
Kama way ki ñu dimbale Maam Saliou bay Serigne Cheikh ñu nak moom aljana.
Kama way ki ñu dimbale
Sëriñ Saliou bay Serigne Cheikh
ñu nak moom aljana.
Yàlla te ma way ki ñu dimbale Serigne Saliou bay Serigne Cheikh ñu nak moom aljana.
Ki ñu dimbale
Serigne Saliou bay Serigne Cheikh
ñu nak moom aljana.
Ci Yàlla cantaaku ni yëngu leen bay saay ci Yàlla cantaaku ni yëngu leen Yàlla cantaaku ni yëngu leen bay Serigne Cheikh ñu nak moom aljana.
Way ki ñu dimbale
Serigne Saliou bay Serigne Cheikh ñu nak moom aljana. Wax leen ku Saliou jaral jugal ya gaayo man jaral na ma dana ya gaayo.
Saliou jaral jugal ya gaayo.
La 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 jaral na ma la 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 Serigne Saliou jaral jugal ya gaayo. Yaa yaa bëgg Serigne Saliou dana ya gaayo. Jugal ya gaayo. Ndeysaan. Ndey Anta waay moom jaral na ma dana ya gaayo. Ndey Anta waay moom jaral na ko dana ya gaayo. Bay Seexo yow jaral na la dana ya gaayo. Sëriñ Kader moo bëgg Saaliw moom jaral na la dana ya gaayo. La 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 moom jaral na ma dana ya gaayo. Jaral na ma dana ya gaayo.
Tubarkalla, tubarkalla, amati na solo. Waaye ñoom naa dañuy gis lu bari ci seen biir Serigne Saliou rek ngay woy.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom xam naa ne laaj bi fi ñëwaat mooy faaw nga dimbali ñu lay seetaan, ndax am na loo nëbb sa diggante ak Serigne Saliou.
Waaw, sëñ
Xam nga lu tax déet, xaaral ma ñëw, xam nga lu tax maanaam yow seen mbir lépp Serigne Saliou rek ngay woy.
Ndeysaan.
Waaw, ndax du man mi la xam, waaye bëri nit ñi lay teewlu ak ñi lay déglu. Am na soppe yoo xamante ne yaakaar naa ne bu yàggul dara am nga ci benn télé boo dem jarul lim ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñi ngay dem yaakaar naa ne am na bu ma lay seetaan laaj nañ la ko, waaye da ngaa tëb laaj bi. Maanaam bu nga laajee Serigne Saliou dañuy tëb laaj bi daal di jéggi nekk ci leneen. Maanaam yow sa dund gi maanaam lu ci bëri Serigne Saliou ngay woy.
Waaw.
Da ngaa dund ak Serigne Saliou voilà, da ngaa parce que am na ñoo xamante ne wax naa ko ci émission bu yàggul, maanaam day am ñoo xamante ne Serigne Saliou ci gën a mënee te gën a aay ci yow mooy ki ko mus a gis.
Waaw.
Ci kooku la gën a aay, loolu moom àdduna xam na ko.
Ndeysaan.
Maanaam boo dundee moom nekk ak moom sax wala nga naan gis naa Serigne Saliou dem naa ba ci moom tàllal naa ko loxo jox na ma suuf, déedéet, aayul ci yow. Maanaam yow mi nga xam ne da ngaa judd ci ginnaawam fekk mu dem, ci kooku la gën a aay. Ndax ñoom seen i jëmm nataal la, boo xoolee seen photo boo bëggee defaru da ngay defaru.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom njabootu ki nga xamante ne gëm na Yàlla te gëm yonent bi, maanaam boo xoolee photom rek bu bëggee defar da ngay defaru.
Ndeysaan.
Li ngay nëbb nii si diggante ak Serigne Saliou yaatal ko gars yi balaa kii.
Baaba sama waajur bu jigéen gis nañ ñëpp ba mu des Sëñ Saliou.
Dégg.
Sama waajur bu jigéen gis na Sëñ Abdou Khadir, gis na Sëñ Abdou Lahat, ndax ñoom ñëpp da daan togg di leen jox. Ndax sëñ Modou Rokhaya Moo ko yar. Soxna Manta Dia bu sëñ Modou Rokhaya moo yar sama yaay. Daan na togg doon yóbbu sëriñ bi. Mais amul chance gis sëñ Saliou.
Moom sa waajur.
Waaw, sama waajur bu jigéen. Mais man am naa chance gis naa sëñ Saliou su ma juumul lu ëpp 20 fois.
20 fois.
Man gis naa sëñ Saliou lu ëpp 20 fois, maanaam jëxërën nii. Gis naa ko bi mu fi maanaam làqoo si ay maanaam kiiraay bi nii. Tamit dama koy gis. Wóor na Serigne Saliou.
Tubaarkalla.
Su ma cantee ba pare damay xëy. Su ma cantee damay xëy ñaari fan la dem ziyaare sëñ Saliou, yóbbu addiye ji, mooy addiye ji ma am si cant gi.
Tubaarkalla, waaw.
Dem yóbbu ko sëñ Saliou. Waaye chaque jour damay yokk.
Daa mel ne cant gi defoon nga ko bu yàggul dara.
Bu yàggul bi ñu koritee ba pare laa jël li ma am lépp yóbbu sëñ Saliou.
Tubaarkalla.
Te baaba sëñ Saliou bu dul woon moom faatu naa bu yàgg baag sëñ Tuuba. Billaay wallaay taala.
Waaw, kay xam naa am na loolu nëbb gaay, loolu laa bëgg mu leer rek.
Bu dul woon sëñ Saliou man faatu naa ndax baaba yaa ngi may wax loolu quoi, mais
Loolu laa bëgg mu génn. Bu dul woon sëñ Saliou faatu nga. Loolu point d'interrogation la.
ndax façon ñaawteef bu ne def nañ ko sama jëmm ji barke sëñ Tuuba.
Tubaarkalla.
Wóor na Sëriñ Saliou du ma caaxaan. Maanaam façon def bu ne def nañ ko sama jëmm ji ngir maanaam yëngu yi ma yëngu nii. Lu ne yëg lu ne dag naa ko lu ne. Maanaam sama carrière boo gisee mu yéexee nii sax lii la, mais sëñ Saliou daam lu ma wax. Te barke sëñ Tuuba dana baax si kanam, lépp dana leere.
Moom sëñ Saliou moo am lu mu la wax ci ay gént wala ci gis.
Barke Sëriñ Saliou du caaxaan. Maanaam sëñ Saliou kenn du ko gént. Maanaam boo seetlee rek nga gis.
Maanaam da ngaa pour gis nga ko 20 fois, da ngaa toog ak moom mu wax la wala da ngaa tëdd gént mu wax la.
Maanaam jamono yi ñuy def, maanaam damay tëdd bëccëg wala may wér di fajar mu woon ma ma gis.
Tubaarkalla.
Ndax am na benn jour nee naa ndeysaan Malick nañ ko bàyyi rek mu dem. Ku xamul Malick bàyyi ko rek mu dem ndax élément sëñ Saliou la. Ndax man li may wax sëñ Saliou moom mooy nandal xel bi rek may wax. Yenn saa yi mën naa jékki-jékki sax sikar dara du ma xam fu mu jógee. Ndax ñun lépp rek sëñ Saliou. Ñun lépp rek sëñ Saliou lépp barke sëñ Tuubaa. Kenn du sëñ Saliou.
Tubaarkalla. Tey mel ne jotaay bi nga xam ne suñu xarit Mouhamed Niang moom Cheikh Béthio moom Serigne Saliou Mbacké mësoon na ko, nee na heure bu ŋaaŋee di wax rek Serigne Saliou koy wax loolu. Waaye nag loolu day bëri ci élément Serigne Saliou, man damaa xamul nu mu demee noonu.
Maa ngi siyaar Mbaarik Diop mu Serigne Saliou. Moom damaa génn benn télé jamono jee Dakar. Ni ma génnee ne mu klaxonné ma ñëw nuyu ma yëkkati xaalis bu bari jox ma. Na ma damaa xam ne ñoo bokk sëriñ te jour la ñu doo gisante.
Tubaarkalla.
Yëkkati xaalis bu bari jox ma na ma jox ma carte visite am. Mbaarik maa ngi koy siyaar bu baax, moom xarit Mouhamed ñaa la. Moom it maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Sëñ Saliou moom loolu. Barke sëñ Tuuba.
Tubaarkalla.
Sëñ Saliou.
Waaw, tubaarkalla. Xam naa ne moom ba léegi sax mbiri feeñul, waaye nag comme nañ ci def point d'interrogation comme ni nga ko defee rek. Waaye ci localité bi ngeen dëkk muy Guédiawaye, dund fi li nga xamante ne mooy Zikrullah, mu doon lu xaw a doy waar, ndax wax dëgg Yàlla dañoo jëlee ci kenn ki nga xamante ne mooy Serigne Tilala, da doon wax ne Baye Fall moo la nuyoo xel leneen loo xamante ne bokkul ak lu nit mënta accepté rek, kooku nañ ko génne ci Baye Fall. Ana nu ngeen koy dundee fii? Loolu nag bu ñu waxee xam naa ne li nga xamante ne mooy ni ko nit ñi dundee, ndax bëgguñu jàll mu xaw a doy waar, ndax dañu wax ne Baye Fall moom bu rombee soli yére mu tilim, tuxkatu yàmbaa bi moom lañ koy woowee, naan ko sàngara bi moom lañ koy woowee, autre chose autre chose, ku jël dara ci mbedd bi sax moom lañ koy woowee.
Waaw fii.
Nan ngeen koy dundee fii ci fi nga xam ne mooy koñ bi?
Waaw kon moom wax dëgg Yàlla am na Baay Faal, am na ay bàyyi sa bopp. Géej moom am na ay Baay Faal, am na bàyyi say bopp.
Bàyyi sa bopp moom mooy lan maanaam?
Bàyyi sa bopp mooy tey ku sol sagaram yor geesam wala mu yor sàngaram wala mu yor yàmbaam, kooku bàyyi sa bopp la. Kooku moom du Baay Faal. Wax dëgg Yàlla Baay Faal da ngay set civilisé, bëgg sa bopp, yéene ñëpp jàmm, di tudd Yàlla. Loo am bokk ak nit ñi, lu waaye am nga bàyyi ak moom. Liggéey ñàkk jariñu, loo liggéey jox sëriñ bi. Moom loolu dafa bokk ci màndargay Baay Faal.
Tubarkalla.
Waaw, dafa bokk ci màndargay Baay Faal. Ñun nag doonaguñ ko ñun. Yàlla nañ ko doon nag, waaye ñun doonaguñ ko.
Ndeysaan, c'est vrai, da doon wax naan ab taalibe lu ñuy yëg la, boo demee ba yëg ba jàpp ne yor nga ko rek, boobu nga ko ñàkk.
Waaw, ñun moom doonaguñ ko. Man yenn saa dañ ne ma Baay Faal sax damay tiit.
Tubarkalla.
Man daal nañ ma wax taalibe Sëñ Saaliw rek. Waaw, Baay Faal moom daa yombul daal, daa yombul.
Tubarkalla. Tubarkalla, tubarkalla. Malick, kon ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy sa genre clip yi, su ko defee après ñu door a tàggoo, ndax day ñu xam ne Malick carrière am ñaata clip nga def wala dafa goo ko wala nu mu demee noonu.
Waaw, sama carrière def naa ñaari clip. Def naa ñaari clip, def naa quatre single, def naa benn album, def naa ay clip tamit mu yàqu comme li ma la wax sànq rek ay mbir. Sama carrière man du ma suma juumul 2017 2016 def naa clip. Kon xam nga début boobu léegi yàgg na. Def naa fi tamit ay concert, génn naa fi tamit dem voyage yi. Temps boobu tamit xawoon na ma xaw a am lu ma teewaat tuuti tuuti tuuti.
Mais nag Malick moom mu ngi fi, ñu ngi waajaat leneen ak leneen ak leneen.
Tubarkalla.
Waaw, fan yi ñu ngi waajaat tamit clip li ñu woo sànq, dañu ko bëgg a clipaat fan yi incha allah.
Kon yow ci Malick day mel ne ñaari clip mooy daw fi mu toll nii.
Mooy daw, waaw, ñaari clip mooy daw, mais ñaari clip amaat dawaa la, ndax yeneen clip bi dafa xawoon a yàqu.
Tubarkalla. Benn bi mooy bi nga ñëw léegi.
Waaw, mooy bi ma def, mooy bi ma def amaat dawaa bi ma njëkk a def, mooy laay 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 laay
Aca biir loolu kay mën naa biir su ko defee ñu kii.
laay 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 kulla kul mu benn. Boobu clip naa ko bu ma naan laay
Tubarkalla.
laay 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 illallah Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Tey tey
Kuma jabay Ibrahima Fall ñu doo seen morom. Boobu tamit clip naa ko, boobu laa def njëkk def clip ak bi mu mujjee def nii. Def naa tamit son clip Sëñ Saliou, muy bo son boobu moom xel moom laa ko tourné, mais boobu tamit dafa am nu mu demee, mu demee neneen. Def naa fi tamit Modou Mbacke, wala ma Modou Mbacke, clip bu doy waar. Clip bi avant muy génn sax dafa tot àdduna.
daa mel ne am na bu may seetaan ngay tëgg leket yaakaar na.
Waaw, boobu moom, boobu tamit si clip bi la woon ñuy kii, mais boobu tamit gis nga tamit dafa am nu mu demee.
Moom kay leket ma waroon jege rek, waaye nag moom taw nga
Waaw, barke Serigne Saliou Mbacke. Waaw, léegi bu ma jege woon damay def yëfi soose rek, damay def yëfi soose, mais waaw, ndax boo xoolee ñun ay soose lañ, ay soose pur et dur lañ, ndax Casamance lañ dëkk.
taw nga nañ ko bàyyi ba beneen jotaay. Tubarkalla.
Di ziar waa Casamance bu baax a baax, di ziar sama yaay Ndeye Camara, ziar sama mag Ndeye Ana d'enfant, abi d'enfant, famille d'enfant ñëpp rek, Papis ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, famille d'enfant, bàyyi ziar sama tante Jabu Fatou, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Tubarkalla.
Waa Casamance maa ngi leen di béggewaat bu baax a baax a baax, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla ay soose lañ, ay soose pur, ñoo soose Sëñ Saliou.
Tubarkalla. Macha Allah.
Waaw, ñoo soose Sëñ Saliou. Waaw, moo tax ma naan wóolu naa la, yaakaar naa la, Maam Saliou, jox naa la sama xol, kenn du Maam Saliou. Loolu eeru soose la, waaw, eeru soose la.
Tubarkalla.
Man wóolu naa la, yaakaar naa la, jox naa la sama xol, kenn du Moodu Bamba.
Wóolu naa la
Yaakaar naa la ndeysaan, jox naa la sama xol, kenn du Moodu Ni wóolu naa la, yaakaar naa la, jox naa la sama xol, kenn du Moodu Bamba.
Bamba. Wóolu naa la man de
Yaakaar naa la, jox naa la sama xol,
kenn du Moodu Bamba.
moom naa ni duwa Mbàkke duwa, jox naa la sama xol, kenn du Moodu Bamba.
Man wóolu naa la yaakaar naa la.
Jox naa la sama xol, kenn du Moodu Bamba. Loolu eeru soose la, loolu eeru soose sama liggéey ñu ci aw dafa loolu dafa garaaw ak Sëñ Tuubaa.
Tubarkalla. Tubarkalla Malick, wax dëgg Yàlla amati na solo lool. Mbokk yi ñu leen di wax ne rek wax dëgg Yàlla gis ngeen Malick Dafa di ndaw loo xamante ne mi ngi fii Géejawaay di yëngu ci Zikrullah. Wax dëgg Yàlla nit ñi nag war a jàpp ci ñu mel nii, ndax dañuy bàyyi seen lépp, maanaam war a dund saayar duñ ko dund, dañuy dem xool ji baatin bi di ko dund. Malick, da ngay daal di tàggoo lu xam ne du fi yam, incha allahu rabbi dañuy ñëwaat ak yow ci beneen jotaay, kàttan Yàlla du yàgg. Su ko defee nga mën a jàllale numéro téléphone boo xamante ne ku la mën a jot comme bi si ma tudd léegi, muy ngénte lu mën a am rek. Su ko defee ndax ñu bari dañ koy yittewoo, ndax lii nga fi wax wax dëgg neex Yàlla, bu xiini ñëwoon leneen lay doon, waaye nag Yàlla na suñu borom wéeral sa baat bu baax a baax a baax.
Leneen lay doon. Amin, amin Fall, amin.
Su ko defee mu nga door a tàggoo rek lu mel ne tàggoo, waaye nag du fi am kàttan Yàlla.
Du fi am ndeysaan. Waaw, numéro bi moom 77 la, 310 99 52.
Aca bismillah. Tubarkalla. Aca mën naa jàllale.
Waaw, 317 99 52. Beneen bi expression bi 000 24 40.
Aca bismillah.
Waaw, di siyaara soxna Maane, Maane Laay, moom laay lu bëgg Sëñ Saaliw la.
Tubarkalla.
Boo gisee ma def émission fii, moom sama xarit la. Doom ju ndaw ji ndeyante man la ko may, moo nekk sama aawo, moom tamit moom Sëñ Saaliw rek ko ñor.
Ndeysaan.
Waaye fan yi dañoo xuloo, waaye xam naa ne émission bi dina tax ñu juboo. Saara Dama Njaay ak sama yaay nday mbenn mère Dieng, di siyaar sama mag Mbay Aba, moom it maa ngi koy siyaar baax, di siyaar waa Café ga ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, di siyaar Baye Cheikh ak waa télé bi tamit, maa leen di ñaanal ñu doon international.
Tubarkalla.
Émission bi dama bëgg buñ fi jugee soppe yeeg xarit ñëpp rek nañ partagé, Abonné, ndax man télé bi mooy sama télé. Barke Sëñ Tuubaa, man ragal féete day xañe wërsëg. Waaw, di saar ñëpp rek, bàyyiwuma kenn kenn kenn, maa ngi saar ñëpp kulluhum rek, kullu jàngkat, kullu sikarkatu Géejawaay rek, maa ngi saar sama mag Ousmane Noreyni, Lamp Diall, Lamp Silla, ñëpp rek maa ngi ziar ñëpp. Modou Ndiaye, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar ñëpp ñi may bàqal ak ñëpp. Waaw, xii ni daa am lu mu demee moo tax tànk yi ñëw na, waaye kon dina gën a yaatu, ndax am na lu may waajal sax, am na ngont lu may waajal lu rëy. Loolu moom waa télé bi laa koy tuddee.
Incha allah.
Incha allah. Yooyu baaba di la ziar bu baax a baax a baax a baax, ndax yow moom kenn nga si man. Di siyaar jëriñ Modou, soxna Fatou Mbaye, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, soxna Ma Awa moom sëñ Saliou, ñëpp bàyyiwuma kenn. Xam naa su ma limee dama dul matal, waaye maa ngi tubaat di ziar ñëpp rek. Waa kër sëñ Saliou bàyyiwuma kenn, soxna Aya, soxna Ummi Daara mu sëñ Saliou, Maguette Mbaye, Xaadim mu ndaw, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi ziar bu baax a baax, di tubaat nag bu baax a baax a baax.
Tubarkalla, xam naa lu ndaw rek ci li émission bi nga xam ne mooy Takkusaan Zikroulah.
Takkusaan Zikroulah.
Nan nga ko gisee, nga xam ne bi mooy premier numéro bi, ñu ñëw ba fii Guédiawaye indil la ko, lu ndaw rek su ko defee ñu mën a jàll.
Waaw, loolu moom dama siy kontaan. Dama siy kontaan ndax ñun amuñu lu dul yéen. Ndax ñun lii moo ñu mën a jàllale. Barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan Yàlla nag lii mu doon maanaam comme li mu doon première fois nii, Yàlla na gën a law. Barkeb Sëñ Saliou, Yàlla na Sëñ Saliou teg loxo. Ban naan ah émission bi de Malick lañ ko njëkk a Malick lañ njëkk a seet si, waaye nag yéeme na. Yàlla na Sëñ Saliou teg loxo.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Sëñ Saliou ni mu mën tegee loxo samay mbir, Yàlla na ko tegee lii loxo. Barke Cheikhul Khadim al Moustapha. Yàlla nañ dem ba bitim réew ànd ko ak yéen. Barke Sëñ Saliou.
Amiin. Tubarkàlla mbokk yi, kon mi ngi noonu seen émission Takkusaan Zikroulah, mu ñëwoon fii nga xamante ne moom mooy Guédiawaye ci Daaru Xan, fekk fi ki nga xamante ne mooy Malick Danfa. Malick mu Serigne Saliou, nga dégg li mu wax ci digganteem ak Serigne Saliou, wax dëgg Yàlla mu doon loo xamante ne nag am na point d'interrogation, waaye xam naa ne kàttan Yàlla dina ko leeral. Kon liñ leen doon wax rek mooy numéro bi ñu ngi noonu ci suuf ñuy jàll. Bépp commercial boo xamante ne yor nga loo xamante ne bëgg nga mu jàll ci télé bi, bëgg nga mu jàll, kàttan Yàlla numéro baa ngi noonu, incha Allah rabbi dañ ciy woote rek, ay ndaw rek ngay jot. Mooy li may wax tout le temps, ndaw ñoo fi nekk di liggéeyal Yàlla, ndaw ñoo fi nekk ndax Yàlla moo woote liggéey. Serigne Touba wax na ko ci béy boo xam ne heure bu ñu toogee kàttan Yàlla nañ leen ko yaatal. Kon lii moo nekkoon seen émission Zikroulah, ñu ñëwoon fii Guédiawaye seet fii Malick Danfa mu Serigne Saliou. Samedi bii di ñëw incha Allahu rabbi ñu demaat feneen fekkaat fa keneen, kàttan Yàlla noonu rek la ñuy def di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jaa ngeen jëf.